Mbokku internet yi, ñu amati mbégte jàkkaarloo ak yéen, indil leen seen xarit, seen soppe, seen champion Boucher Ketchup, borom Géejawaay. Ci entraînement yi la jóge nii nag, ñu tase ak moom rek. Xam nga moom bu dëkk bi amee coow wala actualité, ci am na fu muy féete, danañ ko ci mën a laaj, ndax Géejawaay la dëkk, di doomi Géejawaay. Ketchup, ci loo ne?
Maa ngi nii nag, maa ngi lay fay. Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Nice.
Alhamdulilah.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu ci kawam di daw rek.
Yaa ngi waajal de.
Waaw, ñu ngi waajal, waaw.
Ah.
Waaw.
Làmb ji, noo koy waaje?
Waaw, làmb ji ni ma koy waajee mooy waaw, entraînement rek. Fas jom. Ñëw bëri daan ñibbi. Incha Allah rabbi, waaw.
Ñëw bëri daan ñibbi sa digganteeg Jokkel.
Incha Allah, incha Allah.
Gis nañ keroog signature bi saf na de.
Waaw, noonu la, ndax man sama signature du yomb, dañ maa fay xaalis pour ma wax ak bëre. Te suñ ma fayee xaalis pour ma wax nag, dinaa wax ba wër la, waaye bu bis baa tamit dinaa bëree ba wër la, waaw.
Mais Boucher Ketchup, ñu gis fan yi doomi Géejawaay liñ koy tudd ci réseaux sociaux yi mu am coow bari na, muy Abdou Aziz Alé ci digganteem ak soxnaam si di Miss Ndiaye. Dégg nañ ci version bu nekk, gis nañ vidéo bu nekk, tiktokeur yi ku ne ngi wax. Ngay doomu Géejawaay, bokk ak Abdou Aziz Géejawaay, muy sa mag di sa xarit, bi nga yëgee lool?
Waaw, naqarlu naa ko. Ndax man li ma ciy naqarlu rek lenn la. Ndax Aziz moom bonal, jéem koo bonal taxul mu bon. Jéem koo yàq taxul mu yàqu. Jéem koo wax lu bon taxul mu doon ko bon. Ndax ñoom seen papa dalee na yar, seen yaay dalee na yar. Famille Aziz, famille Ala Ndiaye bépp. Te nag ñu nekk ñoo xam ne chaque jour ci lu baax lañ leen di dégg. Tey bu ñu leen déggee ci rek, day li mu naqari sama xol lenn rek la. Mooy vie privée jàmbur yi sénégalais yi di dugg di ko loxoti. Man ci loolu rek moo ma métti. Ndax mbay, àdduna bii ñu ne, da ngay bàyyi sa kër kilo liibar di lijjanti genn wàll liibaru jàmbur. Aziz Ndiaye bi muy takk jabaram ji, tàggul kenn, ay mbokkam la tàggu, bu dul yaayam ak papaam ak i rakkam ak i xaritam yi ko jege. Tàggul kenn ci mbedd mi.
Dëgg la.
Bi muy liggéey alalam, tàggul kenn. Kon tey lu xew këram, boppam la ak moom la concerné. Mais Aziz Ndiaye mënul am ku ko gënal Miss Ndiaye ci àdduna. Aziz Ndiaye mënul am ku ko gën a sëyal ni Miss Ndiaye fi àdduna fi mu ne nii. Ndax bu dul dara, Miss ko jural ay doomam, te ku la jural say doom amoo fayam. Kon Aziz Ndiaye amul fayu Miss Ndiaye. Aziz Ndiaye am na yu bari yoo xam ne tey bu ko nit ñi di wax ay retaan mooy jàpp nit ñi rek. Waaye Aziz Ndiaye teralee na Miss nu ne, waaye Miss it sëyalee na ko nu ne. Aziz yóbbu na Miss fu ne nit ñi di ko gis, waaye Miss it dem na ak moom fu ne. Kon nag loolu yëpp nañu koy seet te bàyyi yàqante bi, bàyyi yi ñuy def. Doomu aadama du yàq doomu aadama. Te Aziz Ndiaye jiwu leen loo xam ne war nañ koo mën a def yi ñu koy def. Moom nag liy dundal xolam ci la nekk nii, liy dundal xolam lay def. Te àdduna nag nit ku ne liy dundal sa xol ngay def. Nañ arrêté.
Mais Miss en tant que jigéen moom tam warul woon a xam ne am na rakkam ji ko war a fekk si rek, mu jëlee ko ak fair play, toog sëy ci sëyam. Xamuñu lu nu jote wax dëgg Yàlla, ndax seen vie privée la comme ni nga ko waxee. Mais est-ce que dem gi en tant que jigéen waroon na?
Sa digganteeg Yàlla, Miss dem na?
Wóoruma de, dama dégg ñu ne dem na. Mu jëlee ko ak fair play, toog sëy ci sëyam. Xamuñu lu nu jote wax dëgg Yàlla, ndax seen vie privée la comme ni nga ko waxee. Mais est-ce que dem gi en tant que jigéen waroon na?
Sa digganteeg Yàlla, Miss dem na?
Wóoruma de, dama dégg ñu ne dem na.
Dama laa laaj ndax sa digganteeg Yàlla.
Déedéet, dama ne la wóoruma kay, dama dégg ñu ne dem na.
Miss a nga këram toog di sëy.
Ah ok, ma nga kër Aziz.
Mii kër Aziz toog di sëy.
Ah bon?
Miss puusul paasul, demul fenn.
Ak yin ci dégg yëpp.
Puusul paasul, demul fenn, ma ngay sëy sëyam. Ndax bu dul dara, jural na ko ay doom. Te Miss tey bu ko neexoon sax mu joteeg moom, mun na joteeg moom.
Ah mais bien sûr, sëy yëpp ay am coow.
Sëy yëpp ay am coow, muy sama bos ak bosu keneen ak keneen.
Ñëpp, ñun ñëpp.
Mais tey bu amee coow sax, man la concerné ak sama jabar ak samay mbokki jabar. Te fii luñ fi mënta defar amul. Mais lan mooy ndeyu yàq? Lan mooy ndeyu wax lu bon?
Mais nag est-ce que du ñoom ñooy ay nitu public moo tax ñuy wax ci ñoom?
Non, ak lu mu nekk ak mépp public ñuy wax ci ñoom, mais nañ defar. Sooy wax nga wax luy defar, waaye bul wax luy yàq. Mbay, lu rafet dafa rafet.
Wallaay dëgg la.
Lu bon baaxul.
Ñi ciy wax di yàq bi nga ko déggee.
Waaye ñooñu rek laa yërëm, ndax yàq baaxul. Nañ defar. Même bu loolu amee, du woon yoon ñuy yàq. Sëy dafa sensible.
Dëgg la.
Te jëkkër ak jabar kenn xaju ci.
Dëgg la.
Aziz Ndiaye nit ku baax la. Miss Ndiaye nit ku baax la. Ñoom ñaar jotewuñ dara, jàmm rek la ñuy am incha Allah.
Ñiy wax Aziz it xëy na am na yenn commentaire yu ñuy gis ñu ne naam takk jabar moom góor gu jullit war ngaa am sax ba ñeent, mais bi mu takkee ki nga xam ne mooy Aïssa Rassoul yin ci gis liñ de mel bi ñu dem bitim réew ah bootante beeg ñëpp ne Aziz daa delluwaat xale. Est-ce que loolu it bu ko Miss gisee en tant que jigéen xolu fiiraango di ko dugg?
Miss talul loolu. Miss nekkul foofu. Miss loolu yëngalu ko. Ndax jeeg la, mat na sëy, mat na jeegam. Ma ngay sëy, fees na këram del. Te nag ni muy sëyee xam na ko, li muy dund ak Aziz xam na ko, li ko Aziz xamal ak li mu ko mënal xam na ko. Aziz nag liy dundal xolam, loolooy dundal xolam, mu def ko aayut. Nit ki lépp luy dundal sa xol nga def ko rek aayut. Li bon mooy di nëbb sa mbégte wala di nëbb sa bànneex ba xëy dee. Nit da ngay féexal sa xol, loolu garaaw. Mais Miss loolu yëngalu ko. Miss tamit kay la. Miss sëy na sëy bi. Jurul naa say doom, nit ku baax la.
Kon daal su ma la déggee li nga bëgg a wax mooy coow amut, dara xew.
Soo amul dara amul. Nañ bàyyi li Waaw, mooy loolu lu ne la ñuy dégg, lu ne la ñuy dégg.
Boucher nag ak liñ dégg ci réseaux sociaux yi yëpp nga bëgg ne coow amul nag. Waaw.
Lu ne ngay dégg.
Waaw.
Lu ne ngay dégg. Lan lañ fi waxal Mamadou Mbaye Garmi barki démb?
Waaw, foofu laa bëggoon a ñëw.
Waaw, fu mujjee?
Amadou Mbaye Garmi, waaw, moom it de ci waxal nañ ko fi lu ne weng ci Sénégal. Ah, Sénégal moom daal doy na waar. Bi nga déggee loolu en tant que doomi jullit xam Amadou Mbaye Garmi, nga dégg rek ñu xëy xëy teg jooju tuuma ci kawam muy lu rëy.
Nu mujjee?
Waaje ko defoon dégg naa nu ne génn ne daa juum, maa ngi jégalu nangam nangam.
Yàq doomu aadama ba pare génn daa juum.
Waaw.
Loolu mooy lan? Sénégal da ngay gaare sa oto nit mbëkk ko nga wàcc.
Fi lu ne weng ci Sénégal. Ah, Sénégal moom daal doy na waar. Bi nga déggee loolu en tant que doomi jullit xam Amadou Mbaye Garmi, nga dégg rek ñu xëy xëy teg jooju tuuma ci kawam muy lu rëy.
Nu mujjee?
Waaje ko defoon dégg naa nu ne génn ne daa juum, maa ngi jégalu nangam nangam.
Yàq doomu aadama ba pare génn daa juum.
Waaw.
Loolu mooy lan? Sénégal da ngay gaare sa oto nit mbëkk ko nga wàcc mu ne la maa ngi jéggalu kese. Ngay jëkkanteeg nit, ngay dawal sa voie normale mu ñëw di njëkkanteeg yow, xoos la wàcc ne la maa ngi jéggalu, damaa juum. Damaa juum ba kañ? Nañ yaatal xol yi te bàyyi damaa juum. As gor day moytu damaa juum wala maa ngi jéggalu. As gor day moytu maa ngi jéggalu. Tooñ aayul, jéggalu aayul, waaye as gor day def le tout pour doo jéggalu. Gor moomul jéggalu. Gor day moytoo tooñ. Waaye une deux trois rek nga ne maa ngi jéggalu, as gor moomu ko. Bu yàggee dootoo dese dara.
Ñuy wax ne ñuy wax ci coowul Aziz li am na ñu nekk seen ginnaaw di leen influencer pour ñuy xamb coow li du tuumaal Aziz.
Ñooñu Yàlla dina leen àtteeg Aziz. Képp kuy xamb ci suuf di yàq, Yàlla dina laa àtteeg moom.
Waaw. Waaw.
Ndax nit ki nag mënoo koo yàq ren ba déwén mu dig la.
Mais Boucher, ci coow li ñoo ngi wax ay affaire audio dafa génn ba looloo waral Aziz Ndiaye faj mer ba takk ñaareel, ak tamit ci loolu Aziz Ndiaye di publier ay photo yoo xam ne ku doon ab aawo bu seetaanee lii dina ko métti ci Aziz Ndiaye ni muy doxalee ñaareel, ndax loolu da nga koy dëgg.
Waaw, loolu laa ko wax léegi.
Aziz ñaareel moom la concerné, aawo moom la concerné, maanaam moom mooy kilifa kër ga, moo takk miis, moo takkaat kee. Yaa ngi dégg? Mais nag moom liy dundal xolam la def, mais ku ci mën dara, kuy liy dundal xolam moom loolu la sentir def ko, waaye loolu deful dara miis, ndax miis sëykat la, miis a mag loolu. Miis kër gee mu ne nit munu ko faa jële, nit munu ko faa jaay lu ko saf, ndax mooma ku ñëw fa nga koy fekk, kon nit munu koo jaay lu ko saf. Moo tax faalewul yooyu, nit ñee bon rek di yàq.
Mais bu magoon loolu est-ce que coow dina am ban ne dem na seen kër mer na?
Dem wax jee fi ne ñiy yàq da nga xam ñiy yàq.
Ñuy wax ay écho ne gàmmo gi sax narul woon a ñëw et cetera, dañ ko woone ko demal gàmmo ji ndax.
Nit ñee bon rek di yàq. Fii moom ndéem gis nañ Aziz takk, dinañ jéem a indi ay polémique, di jéem a indi ay wax di yàq di jaxase.
Waaw.
Mais Miss deful dara.
Aziz, comme lii am na polémique am këram yëngu wala coow am, ñu dégg ne këram am na coow, lan nga koy conseiller en tant que frère, nan la war a taxawee?
Aziz magum boppam la, kilifa boppam la, xam na nu muy gérer këram. Du man maa koy wax. Xam na nu muy yoree këram, du man maa koy wax. Li may wax rek lenn rek la, man li ma am li ma ciy wax mooy ñii yéen nañ ko bàyyi, vie privée jàmbur yoonu kenn newu ci. Man loolu laa am lu may wax. Aziz ni muy yoree këram moo ko xam, sama yoon newu ci.
Mais lu rumeur yi di wax ne Aziz Ndiaye du kuy yor ñaari jabar, ndax loolu am na?
Démb rek, non, tey ci suba rek dégg naa sëriñ bu ne sëy bi moom day tas du yàgg.
Aziz Ndiaye du kuy yor ñaari jabar, benn jabar la mën a yor.
Tey rek seetaan naa ba benn marabu bu ko.
Doo ñu wax loolu, doo ñu wax loolu.
Ah
Ah, xëy na peut-être ñu gis ko wala ñu xam Aziz.
peut-être dañoo gis ne que takkoon amoon na fi ñaari jabar, soxna si mujjee wuy ji suñu borom, amaan na fi aussi tamit ñaareel bi mu takk nii Aïcha Rasoul. Aïcha Rasoul aussi tamit ñëw nangu place Miss ba Miss dem.
Kon ay saras déedéet, da ngaa bëgg a wax ni kee wuy ji na borom, ñeneen dañuy wuy ji seen borom.
Non, Miss
Yéen a Yàlla, mais yéen place Yàlla ngeen bëgg a taxaw.
Eh, laaju la lool de, laaju la lool, non, laaju la lool.
Loolu la wax. Bu ñëwee ne amoon na kee wuy ji boromam, comme kii kenn dafa am kii wuy ji boromam.
Non, dane kii daa mer dem, waxut wuy ji
Yal nañu Yàlla musal ci
kii mer na dem lañ la wax.
boroomam de, waxut lool de, mer na dem la la
Miss Ndiaye
mer na dem,
laaj, laaju la lool de.
mer na dem.
mer na dem mooy waxi lan? Kan moo wax loolu?
Waaw kay, waaw kay.
Arrêté leen li ngeen def, du dëgg. Yàlla moo yor ay dee yooyu ak ay non man daal yéen daal non foofu la dugg kay, foofu la dugg, moo ne wuy ji boromam.
Non, duggul ci loolu, laaju la loolu, dane mer na dem. Waaw, non, laaju la loolu, dane kee mer na dem.
Non, waxuma la loolu, mer na dem laa la wax. Dama bëgg mu leer.
Ay sa resor ñëw na, kee mer na dem.
Quitté na domicile conjugal am mooy mer na dem.
Waaw léegi ci li ma laaj kii laa lay laajaat, sa digganteeg rasulillahi kee dafa dem.
Waaw,
Ah, information bu ñu jot ci internet.
loolu la ñu dégg.
Xoolal ba tey kenn mënu la koo confirmer.
Mais loolu la ñu wax.
Waa léegi loo leen mënta confirmer, loolu nga koy laajee nit.
Ah, mais bien sûr, yow yaa ñu mën a
Mais yow mii di ndeyu mbili ji yaa ñu war a mën a confirmer.
Barke Serigne Saliou Xaadimu Rasuulu, billahi wallahi tallaahi, man laa la wax, nday mbilli gi xam naa ne mi ngi këram.
leeral. Waaw, waaw.
Muy këram.
Waaw,
Ah, la boo ñu waxee loolu kay ñun ñu gëm.
waaye nag ay Aziz kilifa la, newuñu fi di justifier ak di def ay affaire. Su ma neexoon nii laay taal sama oto dem kër Aziz, jàpp mis filmer ko dugal, waaye jaru ko.
Démb yaa ngi woon kër Baye.
Dem maa ngi kër Baay fa laa reere, gis nga ma tey. Xanaa ku jege Baay nag jege Aziz,
Bàyyi de Aziz.
parce que sëñ Bamba loolu amul.
Mais Aziz, ndax déggante nga ak moom depuis ba lii xewee?
Dama koy woo nii mu jël ma coupé, ma war la ni chaque jour ñu déggante.
Non, jarul woo.
Waaw, na ko woo, bàyyi ko mu woo ko, am na solo.
Lii lan la? Lii lan la? Appel vidéo kañ? Démb
Turam la de, waaw.
Démb
jotuma, ma woowaat ko. Xool, damay def nii rek, damay def nii rek ba mu jël. Bu jëlee rek ma coupé ko, waxuma moom, mais dama lay wan ni kii du ma toog bis bu ma déggunte ak moom, soo mag laa.
waaw. Nu mu duggee, nu mu dundee ak
Eh Ziz, Ziz namm naa la, yaa ngi jàmm? Xaar naa la waat léegi, sama mag la.
nu mu dundee mbir bi, nu mu dundee mbir bi nga xam ne gars yi di acharné wu.
Daa nin ko déggee nii de moom ku waaw ku xàppi la, waaw.
Kii daa tal lii, talul yii. What's up fils?
Mais mbay gars yi di acharné wu di wax ci moom, di taqal deram, di ko wax lu bon.
Waaw.
Nan la dundee mbir bi, nan la ko jàngatee?
Non non non, kii mi ngi ci jàmm, du parce que xam na ni li ñuy wax yëpp amul,
Mu ngi si jàmm baax.
Nin ko déggee nii moom mi ngi seetu moom.
mais moom xam na ni baatu ginnaaw mënta ñàkk ci nit ku siiw.
Mi ngi ci jàmm. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Foofu la ko teg nag wax ji moom bu man.